Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Aliou Ba, jërëjëf. Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Passe partout auditeurs yi déglu RFM 94.0, internet yi nga xam ni ñoo ngi ñuy seetaan suñu page Facebook RFM l'officiel, ñu ngi leen di nuyu. Ñëwaat ci beneen numéro seen journal fait divers xalaas, ànd ceeg Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziar.
Jaajëf, maa ngi lay ziar sama waa ji, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te ñëpp am jàmm. Ñi bëgg jàmm, Yàlla ñu am jàmm. Ñi bëggul jàmm, Yàlla ñu am jàmm. Waaw.
Ziar de.
Waaw, di bégge bu baax.
Lépp jàmm.
Waaw, sant rek, sant bu wér.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu grand bi. Wala booy bi mooy xool rek bu mu ci jël.
Boo ko jox rek.
Nuyu waa Sénégal également. Boo ma ko permettre, mën nuyu partenaires yi nga xam ne dañu ànd ak ñun ci xalaas boobu ba léegi, di sponsor ci émission bi. Doore ko ak gan gu bees gi di produit Fanico, di saabu boo xamante ne ji baax gu mu baax ak njariñ lu ci nekk tax na réew mi yàgg na fi ñu koy jëfandikoo, ndax dañoo xam lu ci nekk. Saabu bu gaaw a xëb la, muy saabu Fanico, di xeeñ lu neex. Saabu Fanico am na bu ndaw, am na bu mag, te it disponible na ci réew mi. Maanaam dugg ci boutique laaj ko saabu Fanico te amu ko, dana jafe. Donc képp koo xamante ne ji maanaam da nga bëgg la ngay fóot di set wecc, boole ko xet gu neex, taamul saabu Fanico. Ñi nga xamante ne ji ñooy Green Card Sénégal, di sponsor ci xalaas, taxaw ngir di dimbale ñi nga xamante ne ji ñoo di sénégalais yi, waaw, ñëpp sax, doomu aadama yi bëgg a dem les États-Unis d'Amérique, ngir ñu am green card, mën a demee foofu nga xam ne moo di États-Unis en toute légalité, duñ ci sonn, duñ ci am benn jafe-jafe. 10 ans ñu ci yëngu, ay nit di ci tenter seen chance di gagner green card, di dem les États-Unis d'Amérique. Ñoom it di partenaire ci xalaas. Ngeen mën leen a woo ci 77 027 22 22 ngir am ay renseignement, wala ngeen dem ci seen stand yi nga xam ne sampal nañ leen ko ci dëkk bi, fu ci mel ne stand bu nekk monument Obélisque ak bu nekk rond point JVC wala Abbas Ndaw. Dem fa tenter seen chance ngir mën a gagner green card, mën a tukki ci yoon ci lu àndul benn coono bàyyi jafe-jafe, mais également en toute légalité. Beneen partenaire mu di Vite Fait, établissement waa kër Serigne Touba andi ko, mu di gamme boo xamante ne ji dañu ko indil mu ñuy dimbale ci yooyi, di ñu dimbale ci weñ yi, di ñu dimbale ci mbóot yi. Ni mu tëddee mooy am na ci cuuraay bant boo xamante ne ji boo ko taalee tàggoo ak ay yo, mu lay bàyyil xet gu neex fa nga ko taal. Am benn pompe it boo xamante ne ji pompe Vite Fait la, daf lay tàggale ak weñ ak i mbóot ak xeet yooyu noonu. Am crème Vite Fait boo xam ne dañu koy digal nit ñi ngir ñu koy diw seen yaram, di man di noppalu fu leen neex te yoo du leen sonal. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñu mën leen a jote ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère a ngi noonu.
Ay ci am na solo, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, saabu Fanico ak lépp rek loo xam ni ñu ngi ñuy ñëw di ñu gunge ci xalaas gi. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom bu baax a baax a baax. Baan.
Waaw.
Xalaas bi njëkk lu mu wax? Doy lu ma nelaw de.
Delloo nelaw.
Gaawal li ngay def, damay dem tëddi.
Waaw, góor jigéen ñi di defeere nañ leen. Ñuy ñaan sénégalais yëpp nañ ànd tudde ko Sénégal gii ñoo ko moom, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xam ne Sénégal ñor na la, ñu xeex xeex mbirum góor jigéen fii ci dëkk bi. Ndaxte ñun ñëpp dañoo am yi doom, ci sunu doom yi dañuy jàngi, di football yi, di dem fu ne, te ku ne la ñuy dajeel. Lii fi xew semaine bi passé, ku mu tiitulul, man su ma tëddee du man nelaw. Defeere nañ leen, waaye nañ ci jóg xeex ko sans distinction de religion et de parti ay politique yu ñoom seen génn ci wàllum politique, xeex mbirum góor jigéen te bàyyi naan ay dañoo am doole. Fii kenn amul doole, Yàlla rek moo am doole.
Waaw, amuñu fi doole sax nag.
Noonu nit ñiy wax lool, te loolu su ko booy déggee dañuy jëlee ni may fit ay naan da su dañuy egg rek ñuy libéré leen.
Ba pare tukki da leen a yomb.
Waaw.
Loolu dafay loolu mën na influencer sunu doom yi ak sunu rakk yi.
C'est que ñi leen di jàppale ñëpp nañ xam ne fii Sénégal la, dëkku góor la, ay góor Yàllaa fi ne. Fii góor jigéen munu fee naane ñeex na ko nit ñi te Waaw, mais luñ am.
Mais quand même am nañ doole nag. Am nañ doole, da nga naan.
Waaw.
Ngor moo mën doole. Nañu gore.
Waaw.
Voilà, bu ñu goree, lu ne mën nañ koo résister.
Waaw.
Mais amuñu doole de.
Si, am nañ doole.
Am ñu amee doole.
Non, en fait.
Boo amee doole di nga nekk ci loo xam ne da ngay làqatu.
Waaw, mais loolu parce que ci Waaw, non, loolu mooy ñàkk jom.
Da nga nekk ci lu bon.
Ñàkk jom am doole te wuta ñàkk jom. Ñàkk jom gi mooy dem cim réew ñu ne bu ñu fa def lii nga di ko fa te li fi nga xamee ne ñoom dañoo torox ci àdduna bala ñuy egg àlaxira, ñoom góor jigéen yi. Mooy maa ngi dégg information yu ne ki nga xamante ne ji mooy góor jigéen bi waroon a sëy. Ba mu demee di defal surprise jigéen jëkkëram.
Ku góor ki.
Ko waroon takk. Maa ngi ko fekk moom ak beneen góor jigéenu médecin, xaw ma aide soignant.
Ñu nekkal ko.
Ñuy sim seen mari ngaañ yi. Benn deuxièmement mooy fi nga xamee ne dañoo torox ci àdduna, eggaguñu àlaxira. Fa ñu jëloon appartement ba, 30 000 lañ ca waroon a fay, 1000 buñ ci avance lañ am.
5000 lañ ci avance woon.
Moom lañ ci avance. Léegi c'est-à-dire yow yaa ngi torox ci àdduna, eggagoo àlaxira, après nga yaakaar ne yow li nga nekk aw yoon la. Après ñu ciy dugal élèves yi, maa ngi ciy dégg élève buy jàngee de la Fosse. Maa ngi ciy dégg benn agent sécurité bu nekk
Léegi après yow da ngay téye sa doom naan du jàngi de la Fosse, da ngay téye sa doom naan du jàngi école bële, da ngay téye sa doom naan du jàngi fële, alors que benn nit la fay nekk wala ñaari nit nekk ci école ba lëmbi ko ëpp fa coow. Moo tax dañ leen a war a corriger, dañ leen war a sanctionner ba ñu xam ni sanctionner nañ leen.
Mais ngor
Dégg nga, xoola, te dañoo bari te ne leen Sénégalais yëpp teg bët fu ñu leen libéré na dëkk bépp jóg yuuxu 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 ba ñu dégg ko. Beneen bi booy parents yi nañu bàyyi seen doom yi ñuy bàyyi noonu rek. Booy yi ñu jàpp bi ñu ubbee seen téléphone yi lañ ca fekk, kenn ñi mu munu ko wone fenn, kenn munu ko wax. Lañ ca fekk.
sa doom Bu ne nga topp ko di ko lijj, booy dañuy effacé.
Non, mais defal li la war rek.
Dañu Yàlla sàmm rek, sàmm suñuy doom.
Aba sa papa mayu la woon jàmm, man mii sama papa mayu ma woon jàmm.
Boo baale waan ba ñëw dañuy xeeñ sa yére.
Njaay, yow mii xam nga li may wax.
Boo baale waan ba ñëw dañuy xeeñ sa yére.
Bàyyi Voilà.
Ndax da ngaa laal cigarette waaw wala déet cigarette.
Voilà, doomi xale gone jooyi gone nag moo gën jooyi mag.
Dëgg la de.
Bëgguma am doom mu màgg nekk góor jigéen ne ko ñëpp di wax. Bëgguma màgg jur doom mu nekk góor jigéen. Nekk góor jigéen xëy suba di lekk suuf ba xëy dee sax moo gën nekk góor jigéen. Loolu il faut ñu koy def ci bopp booy yi, di contrôler xale yi, di xool seen téléphone yi, muy góor ki ku jigéen ki.
Mais ñi ngi fépp nag baan.
Ñi ngi fépp moom.
Léeg-léeg nga gis jigéen ñëw naan la sama jëkkër mënaluma lu bari.
Waaw.
Parce que soxlawu la.
Dëgg la.
Waaw.
Dañ koy sàkketoo rek.
Xale ma ngi
Bari na jigéen yoo xamante ne ji fii ñoo ngeeg seen borom kër. Ñii xam nañ ko bacca. Parce que sutura moo ñu sonal. Ñii xamuñu ko.
Ñii xam nañ ko ndax xaalis leen fa Ñii xaalis leen fa Waaw.
Mais takk nañ leen, mais soxlawuñ leen. Góor na ñoom la ñu soxla. Moo tax man la ñoo ngi fu nekk.
Mais ban na kii na parents yi, Ndiaye, na parents yi teel a orienté seen doom yi efféminé yi, nañ leen teel a orienté. Teel leen a accompagner ci def yëfu góor. Tey jii loolu mën na la influencer ci dem ci leneen ci lu bon. Am na ci sax ñoo xam ne da nga leen di accepter parce que man acte bi tant que nekkoo ci ba ni jàppale ci ba ni mu flagrant wee nii, man mën naa ni peut-être mën nañ ko dimbalee ak orienté ko. Lii mooy ngóor jigéen dëgg, te ñii dañ leen war a sanctionner dëgg, réew mi teg ci seen bët dëgg, mu leer nañ, ñëpp xam ne góor jigéen encouragé wuñ ko fii ci réew mi. Mu leer.
Mun fay am de, dëkk bi dëkku góor la.
Nañ doxal ci xalaas bi njëkk.
Ñu doxal kee kii mooy kin fi doon waxtaane démb. Waa ji suñu waa jooju nga xam ni dafa takk jabar fii, jëlal ko appartement ak yëpp. Jabar ji tey ji la ci ay waxam nee na tey ji lañ koy takk. Man woo naa jabar ji, jëlul. Li waa ji wax lépp ak preuve yi ma waa ji jox yëpp yónnee naa ko moom, yónnee naa ko ndaw si, mun ma je te reviens. Boobu ba léegi tontuwuma ci ba ci suba gi maa ngi koy woo, jëlul. Ndijaay ji nga xam ne moo bëgg a tas sëy bii may ko ab cousin am tey jii tey moom it woo naa ko, jëlul téléphone bi. Envoyé naa ko lépp, renseignement yëpp, mais réagiruñu. Te li waa ji ni ko ne li ko yéem nee na ci 4 jours damaa bëgg nga may ma sama baat, ginnaaw suba lañ may takk. Lii lépp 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 ci semaine bii la. Damaa bëgg nga may ma sama baat ak bi mu nee ko dañ may takk matul 4 jours. Léegi nag waa ji nee na ko d'accord, ku la neex sëyal, sëyalal, waaye bagage ya ma la joxoon nag lépp man delloo ma sama yëf ak sama alal ak ya ma la dénkoon. Waa ji da ko dénkoon iPhone yu seer yooyu tamit.
11 yi.
Waaw, da ko dénkoon ni ko téyel ma ko ba ma ñëw. Li ba maanaam li ko waa ji dénk ak li mu ko jëndaloon, li mu ko joxoon yëpp dafa bari. Waa ji nee na na ko delloo. Li ci gën a yéeme nag, waa ji nee na kim ko kim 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 ko kim ki koy takk xarum tabaskeem sax waa joojoo ko jëndi woon. Maanaam mi ngi ko doon fréquenter tout le temps di gis waa ji, mais dafa jàpp ni waa ji mbokkam la rek bu koy wéttali. Déglu ko.
Ñëw naa Sénégal nekk ak moom ba samay vacances jeex, mu ne mu won ma lu jub, lu baax, luy kii jullite, affaire yooyu. Xaw ma ndax da doon sànni mbaal mi, xaw ma affaire yooyu quoi. Bon, avant tout, bon, waxtaanee yóbbu naa ko suñu kër, présenté ko booy yi, affaire yooyu. Après voilà quoi. Bon, am na ñoo xam ne nag, bon, dañ si doon douter ba léegi ñoo ma ba waxuma lu leen, ba waxuma li leen naqari quoi. Donc ma dëgër bopp parce que wanuma ko gel bi, wanuma ko. Et puis voilà, présenté na yaayam, yaayam doon ko jullitee, affaire mel noonu quoi.
Donc voilà, léegi mu nekk sëram. Léegi mu ne noonu ñoom ñaar, ñaari kuy mënul dëkk ensemble, moom dafay déménager. Ma ne ko ok, muy wër logement, mu dem dëkk cité boobu laa xam nu mu tudd sax. Donc mu dem dëkk fa, mu ne caution bi 350 000 la ak 2 mois de caution la ak kii quoi, nu mu tudd, courtier yi. Ma jox ko. Léegi chaque mois ñuy fay kër gi 150 000 francs. Kër gi sax 200 000 la. Si li mu ma wax, mu ne benn gaan la jox benn chambre bi, léegi ñun ñuy fay 150 000 francs. Léegi 150 000 francs yi dama ko koy yónnee, yónnee ko 100 000 francs pour li muy dundee. Et puis léegi ñu war a aménager gàlle bi, mu ne lal, ok, matelas bi mu bëgg, mu ne 130 000 lay jar, mooy matelas yooyu ñuy lem. Ma yëkkati 130 000 jox ko ko. Mu ne ma 450 000, ma yëkkati ko jox ko. Télévision bi, mu ne ma ñaata? 600 000, ma yëkkati jox ko. Détails yu bari ah, détails yu bari yoo xam ne ay extra la quoi. Kii boobu iPhone 11 boobu mayu ma ko ko, dama ne ko denc ko, téyel ma ko ba mu ñëw, bu ma la koy may, may la ko, mais mayu ma ko ko, na ma restituer sama téléphone iPhone 11 boobu ma leen won si photo yi. Donc tout ça ya kii nag nijaay ji moo bëgg a tas sëy bi, maye ko, parce que li mu wax nijaay ji la, xaw ma lan la nijaay ji kii moom ñu woo ma même pas si même pas après màggal bi, même pas motul 6 jours bi ma nijaay ji woo, motul 4 jours sax, 4 jours si la yem. Nijaay ji woo ma, wax ma, ma ne ko non, affaire bi d'accord, amul problème, man duma ko ci jigéen, mais na ma remboursé sama xaalis li ma def si kër kay. Sama kër dama waroon ñëw pour dëkk ci, dootuma louer location, dootuma louer appartement pour bu mu ñëwee chaque fois di louer appartement. Dama ko jëloon pour louer, pour dëkk fa, heure bu mu ñëwee vacances dëkk fa. Mu ne ma ok. Léegi mu ramassé kër gi yëpp, dëkku fa sa 2 mois. Maa ngi continuer fay kër gi, man dof bi, maa ngi continuer fay kër gi, ndekk dëkkutu fa. Seen kër aussi même chose la, fa la dëkkoon. Mu ne day dëkk sœur bi, naa koy jox 80 000 francs pour muy participer si kër gi. Ma koy yónnee 150 000 chaque mois, ma yónnee ko 150, nekk musul participer si kër gi. Kër gi la raxas, yóbbu ko kër waa ji. Yóbbu nañ ma bëgg sikki kër ku góor ki ay Thiès, ba ma xamanteeg yaay ji, yaay ju baax, papa jee gën a jullite kuy jullite, pa bu baax, te man mën naa teg si kaamir sama loxo, mais pa bi yëgul lu xew. Dañu piéger pa bi, parce que pa boobu du dox si caaxaan, pa boobu du dox si lu dul dëgg. Maire bi tamit pareil. Ma xam ba si doomu waa ji, xam naa doom yi dañ may laajte, mais comment nag jël waa ji sama biir kër, kër ga di gën ak moom, di def ak moom lu nekk. Mais te aussi li ma gën a yéeme, nijaayam jooju, nijaay ji tudd tonton Iba xaw ma, muy accepté yenn yooyu ci dugg di tas sëy, xaw ma lu ñu ko wax, di takk sëy. Moom war na te dégg na li ma ko wax, nañ ma remboursé suma xaalis, nañ ma remboursé suma matériel. Bu ko neexee sëy ak ku ko neex, yow deful sa 4 jours, may ma suma baat, bëgg sëy jeudi. Mais xanaa peut-être xanaa dafa ëmb, dafa biir, waa ji biiral ko peut-être. Peut-être waa ji daf ko biiral ñuy laaxatu, loolu rek la mën a demee. Peut-être waa ji daf ko biiral muy laaxatu. Mais man na sëy ku ko neex, moi je m'en fous, maa liggéey morning bi, c'est pas grave. Mais acte bi moo rafetul, dama remboursé suma xaalis. Mais ça va être plus loin que ça, plus loin que ça. Daf ma xamul nag, daf ma xamul. Billaahi si man lay mujje.
Waaw, nee na nag takk ga tey la. Mais ba léegi nii ndaw si su ñu ngi koy ubbil bunt yi pour que su fekkee loolu lu am la wala lu amul la, ñu ngi koy ubbil bunt yi ba léegi, parce que ba ci sa matin ñu ngi koy jokkoo ak moom, mais nangul jëlul téléphone bi ba ci ndijaay ji.
Mais li muy wax nag lu jar a bàyyi xel la de. Li mu ne est-ce que femme bi waa ji ëmbalu ko, ñuy jéem a taxañ taxañe yëf yi.
Waaye c'est que nag imaam yi nekk ci dëkk bi tamit doo bala ñuy takk war nañoo enquête ba xam kii am na jëkkëram amul jëkkër, ëmb na am ëmbul. Waaye ñëw sama damay maye sama doom rek.
Déet, mais ci kawi kàddu la ñu mën a sukkandiku nag.
Waaw, xam nga dañ leen poser question yi de.
Wuy ma, doo ne mukk damay takk jabar, imaam bi gàddu ko ngay takk yóbbu ko ci gynéco ba. Baa mu koy laaj ay test grossesse, xam nga xel nangu ko. Mënuñu cee enquête.
Yow mii baan di maye sa doom ba sab jarbaat dem ci imaam ne ko dama la koy maye, li ñu war a def def nañ ko, ana mbokki ndaw si? Ana mbokki waaji? Donc ñu seede ko, mais imam mënut a contrôler femme bu ëmb ak femme bu wasin.
Non, pas mu contrôler ko quoi, mais.
Imam rek moo war a fas sëy, imam rek moo ko war a fas.
Non, Mais Non, du imam rek.
Non, je pense pas.
Gars yi romb ci mbedd mi.
Xam léegi sëy yi ci saal bi Saal yi lañ koy takkee.
Gars yi ci mbedd mi sax la ñuy romb am ku gis Wallaahi.
Day dugg saal juróomi nit toog ñu maye la. Xam nga tey ji da ngay dëkk HLM Grand Yoff, ñu ñëw maye la Médina.
25 000 boo ko yoree mbaa 12 500, boo rombee ci mbedd mi di nga gis ku la maye, bu dee da ngaa bëgg rek sëy.
HLM Grand Yoff, waa Médina
Ngay gis ku la maye léegi.
Mais am na nu muy demee mu tegee ci yoon de. Gis nga li diine santaane. Boo ko wàccu rek yaa ngi ciw yoon. Donc ci 25 000 ak 12 000 ak, mais lu mu ci mën di doon daal, lii mu mujjee wax nii, lu jar a bàyyi xel. Xam nga gars yi léegi loolu lañ xewal, jam wiiri.
Waaw, jam wiiri, jam wiiri.
Mooy football yu njëkk yooyu.
Jam wiiri, waaw, jam wiiri.
Man xam nga yooyu man.
Jam wiiri.
Léegi.
Waaw.
Ma ko xam.
Man li ma koy ñaan mooy, booy sonn ci mbir da lay amal njariñ. Li mu topp nii, bu ci dajoon àddina ak li ci biir, du ko amal njëriñ. Na jël femme bi, na ko yóbbu ci yoon, na ko sëriñtu, na ko fuñ xam nañ fa dem. Mais finalité bi mooy amalu ko njariñ, pertement la. Moom perte na ba pare. Na gëm Yàlla, bàyyi ko ak Yàlla. Jarul yi muy def nii, jaru ko de. Ay nañ ma fay luñ ma joxoon nag, nañ ma fay luñ ma delloo. Tey Loo koy topp ba ngeen dem ci yoon, lañ lay laaj mooy nee nga yaa def lii, indi preuve yi.
Ah, day gën a perte temps. Day guddal jël de kon.
Même lal boo fa jëndoon teg fa, kay ko jaay ñëw ne maa ko jaay te wane woo facture bu wane lii sa tur la nekk. Bu femme bi dëgëree doo ko yóbbu. Donc kon jarul sonn.
Na ko may lépp rek te woon ko ginnaaw.
Yow takk nga. Confiance bu ëpp lor na la. Perte nga. Après jàllal, àdduna continuer.
Bàyyi naa la ak Yàlla.
Àdduna mënul yàgg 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 bali am mu effacé ko. Na noppalu.
Doy na waar de, doy na, en tout cas doy na waar.
Na noppalu de.
Mais tamit gis nga grand yi, su fekkee amoon na jabar am cay doom, na jàpp ca kooka. Man daal loolu, gars yi bari dañuy ami jabar ami doom ba pare, xam nga, ñëwaat Ndakaaru fii, gis benn xale ba ñu ko seen bët ak ñu dugg ci. En général foofu la ñuy amee problème. Te la jural say doom, ah, su fekkee ñi ñoo ngi sëy, du moom moo tax may, c'est dans le cadre général laay wax, nañ jàpp mooy ca kooka bu baax a baax a baax a baax a baax, c'est important.
Xale yi Ndakaar yi bu ñu génnee naa jox liste quartier yoo xam ne ku la ne foofu laa dëkk moytul.
Déet waay.
Sëy yi tas tribunal ñoo fa résidence A, habitant A, demeurant A.
Njaay moo dëgër
Foofu moom danaa jox liste bi.
Njaay ñetteel yeeg ñeenteel yaa ngi wër di dëkk bi de.
Waaye yow moom Greffier nga wala yow da ngay liggéey tribunal wala yow lan? Yow noo def ba xam ni?
Wala day li sa
Mais da ngay jël mbir tey booy def benn en fait investigation sax, c'est trop dire, waaye booy def booy gëstu ci mbir divorce yu bari lu ko waral, da ngay dem ba au fond. Foofu ngay jotee Waaw, foofu ngay jotee ay documents yoo xam ne moo lay wax yenn causes yi, wax la yenn kii, après nga mat ci beneen kii d'exploitation.
Lépp lañ lay jox.
En tout cas
Benn booy dañ ne ko lan moo waral sëy yu bari yi tas, mun leen mariage yi.
Mariage yi bari.
Déedéet, cause du divorce kay mariage la.
J'ai pas compris.
Bu sëy amul nu tas di amee?
Ah, dëgg la. Ak relation yi nga xam ne dafay gaaw, da ngay doxaat nit une semaine, 2 semaines, nga ñaan ko ñu may la ko, xamantewu leen jikko. Il faut que ci ndoxaanante gi, nee nañ doxaan du yàgg. Mais il faut que ci doxaanante ku ci nekk xam sa morom jikkoom. Ngeen xuloo li ngeen ciy xuloo.
Ça se voit que xale nga.
Ngeen werante ci li ngeen ciy werante.
Ça se voit que xale nga. Liñ bëgg nga xam ko rek ngay xam, muy ku góor ki di ku jigéen ki.
Waaw, mais
Mais nag mais
Xoolal, bu ngeen génnoon 20 ans, 20 ans, li ñu bëgg nga xam ko rek ngay xam. Ku góor ki li mu bëgg ku jigéen ki xam ko mënu ko weesu. Ku jigéen ki li mu bëgg ku góor ki xam ko mënu ko weesu.
Ndiaye, boo seetloo dëgg, mais Ndiaye, boo seetloo dëgg, am na yoo xam du la rëcc.
Mais moo mais moo tane nag.
Boo seetloo yàqu.
Am na tuuti.
Boo seetloo yàqu.
Mais labat la war tax ñu naan labat loolu, soo labatee rek dina baax.
Baan. Baan.
Labat baax na.
Sëy bu wéy moom ñett a koy jur. Jikko yu baax ak dëggu ak ndimbalu Yàlla.
Ak bëggeel.
Waaw, muy dëggu gi rek.
Ah, mais il faut nga bëgg ko tamit.
Léegi la gis koo xamante ne ji non bëggul Aba de, mais siiw gi mu siiw moo tax bis bu RFM dàqee Aba mu rocceeku.
Kooku bëgg ko.
Waa jeex na, mooy dëggu gi. Waaye tey bu fekkente ne bëgg na Aba, Aba bu doon xëy di compter ay poto lampe sax da koy topp. Loolu mooy dëggu.
En tout cas daal, bàyyi naa la ak koo tiim ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Moom bu yeboo bu mu xeeb boobu baat, baat bu fort la.
Njaay, borom tàngal yooyu ñuy kii, tàngal yooyu lëmbee dëkk bi temps yi. Xaw ma directeur Directeur commerce bi.
LGBT.
Waaw.
Moom ku war a rendre compte sénégalais yi, wax leen lu leer tàngal yooyu. Nu mu def nu mu def ci dëkk bi.
Tàngal yi
Man dégg naa ko muy wax, mais man li mu wax convaincre ma de. Waaw, li mu wax convaincre ma.
Waaw, am nga ci droit.
Tànk ta convaincre sénégalais yi bari sax, bari naa ci morom. Tàngal yi nu mu def ba dugg ci dëkk bi, fu mu jaar, Nañ topp, def enquête, topp ko ba xool nu mu def bu dugg ci dëkk bi. Ñi ko fi dugal, ñu sanctionné leen.
Li ngeen njëkk a laaj mooy est-ce que tàngal liñ ci wax am na ci d'abord?
Yéen tàngal la, xanaa du tàngal yi ñuy xale yi xaw ma.
Ndax liñ ci wax?
Waaw, ndax liñ ci wax am na ci d'abord?
Luñ ci wax?
Ay tàngalu comme LGBT la.
Waaw.
Est-ce que loolu am na ci d'abord?
Ah, mais tàngal yoo Déedéet, tàngal bi kat.
Xam nga ko, réew mi ku nekk ak sa appréciation. Beneen bi sopp mooy est-ce que bu muy dugg ci réew mi dañoo bind bonbon LGBT?
Déedéet, tàngal déglu non.
Kon kay ñoom Mënuñu ko contrôler.
Man Man moo LG, man yooyu man xaw ma sax nuñ koy waxee.
Non, Foofu daa sori sax, LGBT sax dafa sori, mais tàngalu kuy foon ñaar ñuy foon.
parce que ñooñu bëgguma leen xam. Mais li ma Ñooñu bu leen tudd sax di nit ñi di ko mën.
Image bi moo rafetul ci suñu suñu ay doom. LGBT wak nga bañ koo nekk, bu doon góor la ak jigéen buy fóonante sax daa rafetul ci xale yi koy jënd, dafa rafetul. Waxuma la ak nag góor ak góor, loolu c'est loolu dañoo dem fu gën a sori.
Mais man Aba, man na comprendre tuma la. Yéen 2 ans ngeen di jàngal seen doom yi fais-moi un bisou. 2 ans.
Waaw.
Ngeen di jàngal seen doom yi fais-moi un bisou.
Yéen
Yéen ñi, yéen tubaab, yéen ñi tubaab tubaab la.
Ok.
Waaw, léegi loolu nu ngeen mën a bañee tàngal yi ñuy bës ñuy fóonante léegi?
Mais fais-moi un bisou.
C'est bon, c'est la même chose.
Non. Mani papa dina jël doomam bu jigéen uuf ko.
Waaw.
Mais du fekk keneen uuf ko.
Waaw, d'accord na.
Doo ko bëgg. Yow uuf nga sa doom bu jigéen ay yoon yoon.
Waaw, d'accord na. Waaw.
Boo fekkee keneen uuf ko, nga fëgg ko mbéj mbaa nga bumax ko, xëcc doom bi ne ko lii bu mu amati.
Ñaaree bañ a am nag, da ngay bañ uufante baa nga nangu uufante.
Sa doom, mani sa doom la, sa doom bu jigéen bu amee 2 at mbaa 3 nga uuf ko. Donc problème bi mooy ñëw fekk sa doom nga bis ko ci ay leex, papa sañ na ko ci doomam. Mais gis sa doom muy bisonteeg beneen xale nga lijjanti ko. C'est que problème bi foofu la, du question ni lii dama koo bañ du ma ko def. Mais quand même boo ko gisee mu ñaaw dinaa ko wax.
Tàngal yooyu Tàngal yooyu daal Njaay.
Rafetul.
Baan.
Tàngal yooyu.
Baan.
Waaw.
Bàyyil tàngal yi, soo bëggee maccal, soo bëggul bàyyi.
Déedéet, non, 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 Njaay, Njaay, ñun léegi ay père de famille lañu.
Waaw.
Dañoo am i doom yi jëndi tàngal.
Waaw.
Tàngal yi ñuy jaay ci boutique bi nañ ko seet, li ñuy dugal ci dëkk bi nañ ko seet. Directeur commerce intérieur la xaw ma extérieur xaw ma lan, mais na expliquer Sénégalais yi tàngal yi nu mu def bu dugg ci dëkk bi. Njaay, temps yi sama yaram dafa tàng de. Non, non, c'est vrai. Ngóor jigéen gi dafa nekk di yàq dëkk bi, nit ñaa ngi toog di seetaan. Billaahi wallaahi taalaay, lii raam ca ñag bi la jëm. Dinañ toog jamono joo xam ne dinañ ko bëgg a xeex mu të ko. Na nit ñi jóg xeex góor jigéen ci réew mi. Dëkk bi dëkku góor la.
Ay góor fi dëkk.
Ay góor a fi dëkk, ay góor yàlla Ah, ak non, non, góor.
Ay jigéen. Ay mani ay góor lañ fi mën a nangu ak ay jigéen.
Ak ay jigéen, mais góor mooy kilifa jigéen, moo tax ma ne ay góor a fi dëkk.
Ah d'accord, ñëw ci doomu mbay kii Doomu Saliou.
Oui, man.
Ayca.
Baax na.
Non, bul bàyyi waay.
Ayca.
Non, non,
Non, baan ayca rek, ayca rek, ayca rek, ayca rek, bu loxee xool.
Njaay, Caaroy sur Mer, xam nga paa yi seen aba xam dina xam peut-être li ma paa yi, ay paa yu yàgg fa nekk yoo xam ne ay dëkkandoo lañu. Am ci paa boo xam ne dafa amoon titre foncier, moom mooy paa yi defe naa Baye Saliou. Baye Saliou Faye. Gaañu na, war naa mat 20 ans. Mais dafay bàyyi doomam bu ñuy wax Mbay Fay. Mbay Fay nag dafa nekkoon bitim réew, yàgg fa, am nay doomu baay ak ay tout. Mbay Fay dafa ñëw ni day lijjanti titre foncier papa ji, mais dafa am benn kër gu nekk à côté. Kër googu la ni ci titre foncier baayam la bokk. Léegi nag kam kër googu noonu, ki ko moom gaañu na yaa 10 ans. Donc ñaari paa yi, kenn ki gaañu na 20 ans, 10 ans après la beneen paa bi gaañu. Léegi fi mu ne doom yi ñoo nekk di Di xëccoo.
xëccoo.
Kii moom moom titre foncier, mais dafa am benn kër goo xam ne ñooñu dëkk nañ ci kër gi plus de 45 ans. Mbay Fay mi dafa jóge Europe, ci waxi ndaw sii di waaj a wax ni kër gi ngeen dëkk sama kër la woon, sun ci sama titre foncier papa la bokk. Ndaw sii di waaj a wax nee na Mbay Fay mii su Yàlla nangu woon jabaram lay doon, pour wane seen dëkkandoo ni ñu meloon, ni ñu déggoo woon. Déglu ndaw si.
Man benn soxna laa soo xam ne maa ngi dëkk fii ci Mboro, doon conseillère municipale, doon def naa 7 ans tamit nekk adjointe au maire. Waaye nag maa ngi dëkkan Caaroy Géej, en face chez Charlie, derrière station Shell bi. Fa laa defee sama CI ci sunu kër yooyu xam ne ku ñuy wax Alaaji Mor Sow Ndiaye bu Pàkku Làmbaay moo ko moom. Ñu dendee nag ak Alaaji Saliou Faye bi dëkkan Pikine en tant que transporteur, ñoo sësoo ay kër. Pendant 45 ans ñun ña nga fa dëkk. Fa laa defee sama CI ba nii ma toll. Ñu xëy un bon jour, ku ñuy wax Mbay Fay ci doomam Saliou Faye mii nag gaañu na ba am 10 ans, ba ab fameem yépp def seen héritage, seen ndono ba pare. Bi ñu defee seen ndono ba ndono bi jeex, teg nañ ca 10 at, ñun sama waajur wu góor door a gaañu, ñu di ko wax Alaaji Mor Saw Ndiaye. Mais Alaaji Saliou Faye moomu nag, sama waajur wu góor di Alaaji Mor Saw Ndiaye ñoo bokk benn tund wu nu dëkk ca Làmbaay. Mu aman nag ci biir famille Alaaji Saliou Faye jenn doomam ju góor joo xam ne mi ngi tuddan Pape Faye, ñu gën koo xam ci Mbay Faye. Mu jóge woon na fi dem France, presque def na France 25 ans. Moom mii tey bu Yàlla dogalan Mooy doon sama borom kër. Ay message am mi ngeeg man ma am. Ci jamono jii mu commencé attaqué nu ne nee na foofu ñu dëkk ñoom ñoo ko moom. Te ñun suñuy doomi baay moom Mbay Fay mu xëy rek indil nu benn sommation ne nee na fi ñu dëkk nañ fi génn ndax nee na papaam moo ko moom. Ah, ñu dem tribunal, arrondirul dossier bi, ñu jël avocat, arrondirul dossier bi, ñu toog ba heure ba jot. Troisième fois bi la arrondir dossier bi, ñu war a dem audience. Man sama avocat li ma ko wax, dama ni ko bu njëkkee dikk taxaw rek ba indi li mu war a indi, laajal ma ko procuration bi wane ne famille kër Saliou Faye ñoo indi, ñoom ñoo laaj sunu kër yi mu doon ñetti kër. Genn kër gi tabax nan ko, investir ci, c'est une école de formation professionnelle. Ma ne avocat bi laaj ko procuration ndax moom dong bokkut miraas mi. Miraas mi moom miraasum baayam 34 nit lañu. Ñun sunu miraas 22 nit lañu. Ñun sunu procuration ñu ngi ko yëkkati teg ko ci sunu loxol mag ju góor ju tudd Mamadou Ndiaye. Fournirul procuration, mu ne nee na dañoo dugg ci biir titre foncier. Ma dem gis le maire de Thiaroye, rencontré ko. Ma ne ko man kat dan maa indil assignation ne ma damaa dugg ci titre foncier Mbay Fay, doomi Saliou Fay moo ma ko indil na nee na damaa dugg ci biir titre foncier baayam. Ma bëggan yéen ñi yor mag bi ak plan Thiaroye Géej ngeen wax ma ba xam, tàllal won ma plan bi ba xam ndax damaa dugg ci biir wala dugg ma ci biir. Moom la maire mu tàppe ordinateur am ne ma dugg leen ci biir, waaye nag boo bëggee am lu leer, géomètre bi xam ne moom moo lotissé Thiaroye Géej, naa la jox ni naa la booleeg moom nga dem ci muy Ousseynou Faye, cabinet ma ngi nii. Ma daal di jël kayit gi dem ci Ousseynou Faye ne ko maire ma booleeg yow, nee na nga vérifier ma ba xam ndax ñun dañoo dugg ci biir titre foncier Saliou Faye wala dugg nu ci biir titre foncier Saliou Faye. Bi mu ko vérifier, mu ne ma dugg leen ci biir titre foncier Saliou Faye. Saliou Faye titre foncier am 20 73 la, lii la am, moom la délimité. Yéen a ngi bokk ci TNI bi, terrain non immatriculé, ndax Thiaroye daanaka amut lotissement, dañ ko daan dagg dans les temps rek. Fii ci yéen la commencé jël station Shell bi ba ca marché Thiaroye Géej, bokkul ci titre foncier bi. Ñoom ca seen ginnaaw am na ci benn partie boo xam ne nii jot nañ koo def titre foncier, waaye yéggul ci yéen. Moom nag li baayam am lii la délimité mooy 20 73. Waaye pour mu leer, dinaa la bindalaat kayit nga dem impôt domaine bu Géejawaay, boo demee nga vérifier lu waat foofa ba mu gën a leer. Mu bindalaat nu kayit, ñu dem impôt domaine bu Géejawaay, ñu dem vérifier, ñoom it ñu dëggal li maire bi wax ak li géomètre bi wax ne kër yi duggut ci biir titre foncier bi. Moom délimitation fii la yam, yéen fii ngeen commencé yam fee. Ñu yaakaar ne loola jeex na, ndekete moom mi ngi ci dëggam. Te moom sama yaay, wax naa la léegi ci biir wax, ñun daanaka ñoo ko yar foofa. Léegi nag biñ ciy dem tribunal, indiwul procuration 34 nit ñi yim ko bokkal ndey ak baay ak ñim bokkal baay, indiwul procuration bi. Ñu dem ba ca biir, ma ne ko léegi na indi plan bi, ñu xool plan bi ba xam man damaa dugg ci biir am dugguma ci biir, wala mu jox ma këyit goo xam ne dani baayam moo ko fi bàyyi ne moom moom kër yi. Mais moom joxewul génn këyit, droit réel 20 73 bi rek ci la bëgg a sukkandiku ne moo moom foofa. Te damaa yaakaar ni am titre foncier taxut ka nga dendal nga moom fa mu nga moom ko. Ñu dem continuer ca loola, indiwul procuration, indi lu ma benn papier fii ci instance, grande instance bu Pikine bi, indi lu ma génn kayit gu firndeel ne lii moo ko moom. Te man maa ngeeg samay kayit, sama acte de vente yi ma waa Fayen Caaroy Géej yi jaay, maa ngeeg moom. Dem naa ba ca ñoom, ñu ne ma effectivement lii sam papa ko bindan, moo leen jaayeen foofa, leer na naññ ndax sam papa kilifa la woon ca booba dëkk. Mbedd ma niy jaar tey jii, kër googa sam papa ko jënd, dagg ko, may ko waa dëkk ba, ne leen dee leen fa jaar. Kayit yee ngeeg ñun, bi mu dee dañ koo bàyyeeg waa dëkk ba ndax da leen koo mayan. Ñooña nenu fu mu leen woo na ngeen nu woo ñu taxaw témoin leen.
Dégg nga ko. Tey jii nag am na ay notable yu nekk fële ca Thiaroye-sur-Mer yi nga xam ne lii fa la leen fekk, yu nar a def benn xawma conférence de presse, xawma point de presse tey jii pour daal wax ci lii. Mbaye Faye mii nag, man woo naa ko téléphone, jëluma, ma woowaat ko, jëluma, ma yónnee ko audio yi, audio ko ni ko man la Mamadou Ndoye Bane kat, dama doon vérifier benn information nangam ak nangam, faalewu ma. 10 jours a ngi nii maa ngi jéem a jokkoo ak moom. Gis naa ne mi ngi may lire et tout, mais daal tontu pépéwul benn mot. Kon ma tamit su fekkee mën naa tontu lii ci lii tamit, mi ngi sama numéro, ñu ngi koy ubbil suñu bunt parce que ñun dañu bëgg di informer juste et vrai.
Bëgguñoo tooñ ma Samba wala tooñ ma Demba. waaye lii ma fa
Man su ma bokkoon, su ma doon femme bi, comme dem naa ba ñu xamal ma ne ma titre foncier bi nga yor bokkul ak bële, te yoona la ko wax, maanaam ñi fi buur teg ñoo ko wax, du ma ci defaat dara.
Waaw, ñoom ñi ngi dem yoon.
Damay toog di seetaan rek. Comme daal ñoom bindal nañ la ne yow mii kii li muy wax ci wàllu yoon amul. Yaa ngi sa ak sa titre foncier, moom mi ngi ak bosam. Jaratuta sonn bëgg a dox ba toqi. Toogal xaar rek, parce que Sénégal lu mu fi mën di doon ca yoon lay teere. Comme yoon la jox dëgg pour le moment. Toogal di séntu ba ngeen demaat ca yoon.
Dégg nga, géomètre bi aussi. Woo naa ko tey suba, laaj ko ci problème bi. Mun ma Mbay Fay mii di wax li muy bëgg a jël moomu ko.
Géomètre moo la wax loolu.
Géomètre bi ci boppam moom wax lii ce matin, mi ngi déglu.
Loolu leer.
Voilà, day leer de.
Ayca, nañu dem allo présidence.
Waa cybercriminalité jàpp nañ ay waa Nigéria yu baree bare fële ca Cambérène, mooy ñooñ di nekk yor seen ordinateur yi, nekk ci nekk di arnaque sénégalais yi ci biir internet bi. Jàpp nañ ci ñoo baree bari, ñu ngi fii ci cybercriminalité. Kuñ ci mosoo dóor rek na nga fa doxoon.
Ma jaalewaat.
Buñ leen fi tëj di feesal suñu kaso yi.
Commissaire Kandé.
Ma jaalewaat colonel Konaté ah.
Konaté.
Ñàkk yaayam.
Waaw.
Maa ngi ko koy jaal, di ko jaale homme de tenue yëpp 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 yëpp.
Bu gendarmerie.
Waaw, bu gendarmerie Colobane. Colonel Konaté, maa ngi koy jaal yaayam, di ko jaale toute la famille Konaté.
Jaajëf.
Nañu dem allo présidence, ayca.